Wane loo xam te nii man ak ñeme naa affronter Lac Rose. Ndax Lac Rose nu muy xeexee, xeex yi baaxul.
Waaye moom nee na
Lac Rose nu ma ko gisee, nu muy doon heurter Liss Ndiago, man bu doon man benn remise la. Bu doon man benn remise la. Kon gars yi nañ ma jox Lac Rose. Man Lac Rose bi ma xamoon ak bii, ça fait diamétralement opposé. Lamine, guddi yi Lac Rose laa soxla. Promoteur bu ko bëgg, promoteur a ngi nii toog, mais sama combat maag Lac Rose, pourquoi waroo leen mën a ñeme woo Lac Rose na ko yaa Bou Siteu?
Mais bu Lac Rose boo ko jëlee, foo koy préparé?
Mais problème bi mooy,
Fu ma koy préparé fu dul Abidjan laay dem. Parce que Alxuraan. Lac Rose bu ñu doon bu combat bu taxawoon, Lamine, su ma ñëwee, gars yi téye seen gémmañ.
xam nga lan mooy xam nga lan mooy problème bi? Moom nee na dafa am rakk boo xamante ne boo bëree ak moom, boo bëree ak yow, boo paree.
Ban ra xam?
Rakk ba am doy.
Rose bu ndaw.
Waaw.
Mais ñooñu kenn xamu leen, ñooñu kenn xamu leen, nekkuñu ay international.
Am njool la de, mën na la ñaar de.
Eh Lac Rose, jëlal avance bi. Instant yi man maa fi nekk doo di xaritoo tuma benn mbër. Guddi Lamine, c'est que xaritoo bi, est-ce que xam man xaritoo yu bëri moo tax ma booy yu si bëri di ma raw ndànk-ndànk.
Waaw.
Moo tax amu adversaire.
Mais fii maa fi nekkatoo, gis na fii ku fi jël avance sa kër bàyyi ngay yóbbu. Man sa instant yi dama xaritoo tuma ak benn mbër. Lac Rose, xaritoo ma ak yow de, dañ bëre.
Ah, da ngeen a xaritoo woon.
Non, maanaam day jéem a ñoddi ay xarit sama diggante maak moom, ay di ay wane ni ay géejawaay bu léegi géejawaay laa dëkk. Mais boo dëkkee géejawaay, liggéey la, kër la rek.
Waaw.
Affaire yi kër la rek. Man mii su ma amoon kër Grand Dakar tamit teewul pare naa pour ñu bëre. Non Lamine, man du ma la nëbb, Lamine, nekkatuma fii di fooye làmb de.
Mais la non, am nga ay adversaire yoo mën a bëreel instant bi nag.
Non. Adversaire yu bëri.
Tafa Gueye 2, ah, Tafa Gueye 2 daan na la.
Waaw, yooyu noonu yëpp kii, mais da dal
Bari
Ama Dia.
léegi Tafa Gueye dë nga tudd. Mais
bari.
Bëri nga ak Ama Dia.
imagine, xool niveau bi ma nekk.
Bëri nga ak Ama Dia.
Ama Dia daf maa ragal, ñeme maa jël.
Pourtant yaa ak Ama Dia combat bu neex la.
Mais xoolal fii Lac Rose. Lamine, xoolal fii. Te lu ma gën a neex ci moom, pied gauche lay teg, te man ñëpp xam nañu pied gauche lay teg. Xoolal fii. Léegi imagine bu ma tegoon pied gauche,
Da nga koy am.
dama koy remise mu wàcc. Fii rek remise bi leer na. Lamine, man damaa mën a xeex, booy yëpp maa leen dàq xeex.
Mais du bu est-ce que defet war naa tax nga ñeme Lac Rose?
Wallaahi maanaam lii nii dama si gis daal Lac Rose boo xam te nii kii du bu maanaam bu doon maa moom du ma taxaw ak Lac Rose. Kon gars yi dañ ma jox Lac Rose. Maa fi nekkatul di xaritoog benn mbër, amatuma xaritu mbër.
Amatoo xaritu mbër.
Amatuma xaritu mbër.
Mais léegi kii dafa am lu am solo lu mu wax.
Waaw.
Sa diggante ak Ama Dia, loolu nag mooy làmb
Ama Dia moo ragal jël avance bi.
làmb la.
Waaw. Baye Ndiaye woo na ko ba sonn, mu ruux naan ay day xool ba mu leer.
Non, yaa ak Ama Dia combat bu neex la.
Xool lan.
Nen day xool ba mu leer pour jekku ma.
Fu mu koy xoolee? Ah, sëriñ ci sëriñ.
Ah non non
Si sëriñ booyee, sëriñ lañ may daanee.
non non, Ama Dia du xool sa combat.
Barke Alxuraan.
Non, yaa ak Ama Dia combat bu jaadu la.
Kon Lac Rose dafa jot mu jël sama avance. Mais yéen ay promoteur ngeen, maag Lac Rose lamb ju neex la.
Non, mais yaag Ama Dia mooy làmb, nañ wax ci
Mais jëlal Ama Dia ba relancé wu pare bu.
Liss Ndiago ñoo maag moom ñoo débuté ndoo. Kon ah non,
bëri ngeen sax. Bëri ngeen,
Non, bu
ñoo débuté ndoo.
mais bëri wala.
Bëriwuñu te parce que dañuy maytu Bou Siteu. Man booy si bëri dañ maa maytu tey
jëlal Ama Dia ba relancé wu waat ba pare.
Waaw, wuyul promoteur bi.
ba toll.
Jëlal Ama Dia ba relancé waat pare nga doog a jël Lac Rose. Yaa ak Ama Dia.
Mais damaa xam ne Ama Dia tamit ñemewu ma jël Lamine.
Non, dina la jël, bu ñu ko woowee mu jël la.
Ama Dia daa mën a bëri de.
Mais kamoo ko fi woo mu jël ma. Ama Dia ñaata promoteur ko woo?
Non, man naa ko woo, dinaa woo Ama Dia. Sama xarit la, dinaa ko woo.
Mais woo ko.
Ah.
Waaw, sama xarit la.
Jeex na.
Sama xarit la, dinaa ko woo.
Xam nga gars yi mënuñu maa jox ndax xam nañ ne guddi bu ma dóoree Lac Rose rek day génne, dama koy bañ a rey. Moo tax ñu may yóbbuwaat ci Ama Dia.
Bu
Lamine, guddi yi damaa pare de. Waaye yow.
Macha Allah,
Ah, yaa ak Ama Dia bu ngeen jëflante làmb ju neex la moom.
loolu am na solo. Mais nan ngeen gisee làmb ji ñu actuellement, nan nga ko gisee?
Yee. Waaw, ni ma ko gisee nag muy avant ñuy wax sax si ay affaire u làmb sax, waroon nañ wax si décès bi am ci biir làmb. Te parce que ki ñu jël ba xanam Lamine na jeunesse bi ne nañ gën a yeewu, gën a xam nga, gën a teg fair play. Te parce que li am keroog ñëpp la metti. Te kenn xamul ka moo rey waa ji. Mais ñëpp dañ naan làmb làmb. Te ndeysaan ñi maanaam ñi nga xam ne ñoo jël bakkanu waajooju sax, Babacar di ko jaale. Ñooñu leer na ma ne sax ñi nga xam ne ñoo def noonu, ñooñu sax bëgguñu làmb. Mun na am sax bëgguñu sax làmb. Ndax làmb reykatu ne du ñëw làmb. Làmb ay làmb, maanaam làmb suñu cosaanu maam la. Kon gars yi dañuy maanaam gars yi dañoo war a respecter suñu culture.
Waaw waaw.
Kon am na leen loo xam te ne ñit ñi waruñu ñëw. Ba pare Lamine nag du ma la nëbbu de, maanaam kii ñooñ di dugg si nit ñi di rey. Nuñ tudd
Ñan?
Terroriste yi.
terroriste yi dañoo rax. Mais imagine toi, mais yow doomu Sénégal buy tiim sa moromu doomu Sénégal di ko dóor bëri di génne àdduna te kenn xamul kan la.
Ah, mais li nga wax garaaw na de.
Non, li ma la wax dafa garaaw kay. Gis nga am na yenn événement yu am yoo xam ne terroristes yi dañuy génn rax ñu di def ay crimes yoo xam ne ñu koy jiiñ ay doomu Sénégal. Waaw, ba pare jeunesse bi nañ gën a xam a sensibiliser. Xam ne yow boo génnee maanaam ki ngay dajal di ko koj, jàppal ne yow am nga rakk mag boo xam te ne mu ngi dox comme noonu, buñ ko defoon sa mag du la neex. Kon gars yi nañ xam nga nañuy dawal yërmande quoi, xam ne képp koo fi songu pour jël alalam xàcc jam. Waaye jàppal ne am nga mag boo xam te ne nga la waaye buñ ko defoon waaye du la neex waaye wala buñ ko defoon sa papa wala sa yaay.
Wallaay dëgg la, du la wallaay.
Te parce que gis nga Lamine, gis nga nit boo demee bay def nit ñaawteef, xalaatal ne am nga mag. Mais foofu boo fa xalaatee rek doo jël bakkanu jàmbur bay rey nit.
Mais lii ban taxawaay la ci mbër yi war a am CNG bi,
Taxawaay buñ ci am muy instant nañ maanaam gis nga làmb.
police, gendarmerie?
Non Lamine, nañ waxante dëgg, làmb ji nañ ko arrêté fii ak un an 6 mois.
Déet, waxal jàmm, waxal jàmm.
Non, gis nga Lamine nag am na leen lo gis nga
Ay non
Non non non non
Lamine, man du ma fi nekk di bëgg
non,
non.
lu neex làmb de.
li nga wax baaxul de.
Buur, buur, man loolu, buur, loolu man d'accord ma ci.
Non, du ma fi nekk di bëgg lu neex. Gis nga bakkan dafa fort, mais bakkan dafa fort.
Buur, buur, ñun làmb la ñu am.
Ñun làmb lay man mii rek man maa ngi di jooy combat ñaata at a ngi nii aw ma combat.
Non, buur,
Ba pare nga bëgg aj làmb ji un an.
La moo tax waa làmb ñëw tamit di sàqatool ab dina naan dañuy jël bakkanu nit si bisu làmb.
buur,
Kon Lamine gi dafa jot làmb ji ñu pause.
buur,
Il faut que ñu pause làmb ji.
buur, ñun làmb la ñu am.
Bakkan làmb lañ am ñun tamit, bakkan dafa fort de.
Gis nga buur,
Non, gis nga ki ñu rey noonu suñuy doomu Sénégal la.
bakkan dafa foor.
Waaw.
Waaye dama la bëgg a xamal ni lépp lu yàlla suñu borom bind, noonu lépp lu yàlla suñu borom bind day am.
Mais yow bakkan léegi bakkan boobu kan moo ko mën a jëndee 2 milliards? Mais léegi 2 milliards bu génnoon léegi bakkan boobu est-ce que dina dundaat?
Waaye yàlla na ko yàlla suñu borom, yàlla na ko yàlla suñu borom xare ko àjjana ya gën a
Yërëm xaare ko
Waaye yow
kawe. Gis nga bakkan dafa foor. Waaye gis nga képp kuy seetlu doomu aadama di ko jam wala ngay wala koy yen birig dafa metti.
non, am na loo xam dafa metti waay, dafa ñaaw.
Waaye nag làmb, nañu xam ne làmb,
Mais Mor Kankang dëgg la, làmb ku si nekk sa mbër bu si nekk sa intérêt poste ngay xool, mais tamit dañuy xool intérêt sécurité réew mi.
waa loolu dëgg la ak senes bi.
ak senes bi.
Il faut que ñu calme làmb ji un an 6 mois.
Waa loolu dëgg na.
Waaye waxal jàmm du
Non, waxal jàmm.
Non Lamine nag gis nga Lamine, ma Lamine waxee ma sama intérêt de.
Bu loolu dafa bëri nag.
Fii bu ku nekk bu mu wax sa intérêt làmb, dëgg la làmb neex la, xaalis yi day génn combat bu amee xam nga ñëppay ñam,
Déedéet bu
Buur,
mais nag bakkan dafa fort Lamine. Te Babacar moom ñu jël bakkanam, te maa fi nekkal jeunesse bi, kooku ci jeunesse bi la bokk.
dafa foor, dafa foor.
Kon léegi dañuy rey jeunesse bi par benn benn, ñu koy négliger. Ñu ne aj nañ làmb benn un mois, ubbi waat nañ ko, beneen làmb amaan ñu keneen terroriste yi génnaan raxas làmb rayaat nit. Kon Lamine fan lañ jëm? Kon ñun suñu njaboot yi ñun kon instant ku si nekk na nga tiit si say njaboot.
Lamine,
Ku si nekk na nga tiit si say njaboot, xam ne làmb dëkk bi
li buur di wax,
bu
amatul sécurité.
Lamine, Lamine, li buur di wax dëgg la.
léegi déglu Mor wax xalaat.
Waaye yow
Ndax tey bakkan dafa foor. Waaye nañu xam ne yàlla suñu borom moo ko jël. Ndax bu ko jël woon du am.
mais nag gis nga yàlla
Non
Waa
buy jël da lay jël
non,
déglu ko mu wax,
boole la ak malaaka.
da nga may déglu, da nga may déglu moo pare.
waa déglu ko mu wax pare.
Day leen kooku du malaaka, yàlla boolewu ko ak malaaka.
Waaw, da nga may déglu.
Nit njaay, nit ku ànd ak ay noppam moo ko dóor birig mu dee.
Xam nga tey buur borom xel yi ngay waxal.
Borom xel yi laay waxal,
Waaw, borom xel maanaam du jël doomu, du jël paaka wala mu jël xeer naa day rey nit.
dëgg la.
Gis nga buur,
Waaye làmb du
maanaam làmb sécurité bi dafa war a doy sëkk,
surtout loolu.
dafa war a doy. Waaye nag ñun buur, ñun mbër yi làmb la ñu am.
Làmb lañ am, man mii rek làmb laa am, aw ma métier.
Buñ ko tëjee tamit agressé yi tamit day gën a métti.
Mais nag bakkan bi ba pare promoteur yi, ba pare feneen laay ñëwaat, promoteur yi ki tëggoon làmb ji na génnee 30 millions teg ko ci table pour ki ñu rey bi.
Waaw, loolu dëgg la buur.
Ak promoteur yi ndaw yéen tamit ku nekk 500 000, yéen moom ñu ndaw ngeen.
Ah de, waaye bàyyil kii eggale pare. Waaw,
Waaw, loolu
Promoteur yi ndaw yi ñëpp nañ cotiser
di nga ci ñëw.
li buur di wax yëpp dëgg
Waaw, bàyyil kii egg.
ñu dédommagé ko.
la. Li ngay wax yëpp dëgg la. Kooku noonu maanaam tey war nañ ko mën a jaale ji.
Ba pare kooku ñaari doom la fi bàyyi ak jabar.
Mbër yëpp war nañ ko mën a jaale ji. Waaye làmb violence mu ne ko si génne. Xam nga tax violence mu ne ko si génne?
Waaye yow
Làmb maanaam mbiram xare ba dara la.
dëgg la.
mais village bi ci biti lay amee moor.
Te maanaam
Violence du am ci biir
Voilà, waaw,
nag waaw,
làmb.
loolu aussi il faut ñu bàyyi ci xel violence bi.
non, voilà, moo tax ma ne la sécurité bi dañ ñoom ñoo war a jël seen matuwaay sëkk.
Stade bi kenn du fi xeex, buntu stade bi kenn du fa xeex. Làmb après mais
Merci.
Sécurité bi dafa war a jël seen matuwaay.
biir làmb
Mais nag sécurité bi dafa am fu ñu leen yemloo de.
moor biir koñ kenn mënu fa sécurité nit.
Sécurité dafa am fu ñu leen yemloo de.
Waaw,
Affaire bi fan la amee?
Te simol bi gis nga yow simol yi.
Géejawaay. Affaire bi Géejawaay la amee. Biir koñ kenn mënu
Simol yi booy buñ génnee ba takk simol yi.
mais li kii di wax am na loo xam ne am na solo li koo ñaa di wax, déglu ko.
dama ne biir koñ bu Siteu kenn mënu fa sécurité nit. Nañ waxante dëgg.
Moo nga noonu.
Tey làmb tey mënuñ ñun ñu déparé Colobane dem bëri ji stade, suñu ginnaaw ñu fekk ku ñu rey Colobane. Comprendre nga? Wala tey yow imaginer tey ah Ama Baldé fu mu dëkk Pikine, Franc fan la dëkk Parcelles, fan la crime bi am?
Mais yow ñaata mbëre doon bëre? Gis nga bu leen tudd mbër yooyu
Waaw, non, waa defal ndànk, waa
Waaw,
kese, tudd leen
defal ndànk rek, waa defal ndànk.
mais waxtaan la, waxtaan la, waxtaan la de, waxtaan la de, waxtaan la bu waxtaan la.
10 mbëre si doon bëre.
Gis nga, damal ne sécurité bi biir yow mënoo gis biir stade kuñ fa kirim, stade mënoo fa gis kuñ fa rey.
Dëgg la.
Buntu stade mënoo gis kuñ fa rey. Yaa may mosul am li wër kipaaru làmb.
Dëgg la.
Côté boobu yëpp doo zone boobu doo gis, mais
Mais xoolal événement bi
Day am sécurité.
doomu aadama waa defal waa dafa événement bu rëy la woon.
nu mu toll, événement bu rëy la woon. Loolu du événement bu ndaw de.
Mais bu dañu waxante dëgg, problème bi fa mu am ak fi làmb ak fi lamb nekk ute na.
Nit ñi fu ne la ñuy jógee di ñëw.
Dafa
Yaa
Terroriste yi rax ñu.
sore, dafa sore sax,
may dégg, dafa sore.
Waaw, yow yaa ngi wax terroriste la ba pare nga bëgg ni waa làmb nañ.
dafa sore sax.
Maanaam gis nga Lamine, am na xol yoo xam boo ko amee bay tiim nit di ko rey.
Waaw, mais dama ne lamb ji bu ñu ko ajee day gën a metti, agression yi tey lay gën a yokk, parce que am na ñoo xam ne ni mbër yu bari, am na ñoo xam ne xëy
Waaye tubaay yow raw nga terroriste waay.
Waaw, moo tax ma ne loolu borom xel yu matuti rek ñoo koy def.
am na mbër yu bari Lamine xëy ñu gontuñu. Yaa ngi may dégg, bari na ci mbër yoo xam ne entraînement kese lañuy def, xëy tëdd nelaw. Yaa ngi may dégg, tey lamb tey bu ñu ko arrêté, mbër yi ci bari bari dañ ne ko ci affaire banditisme. Xam nga, defal ndànk rek.
Non, maanaam waxuma ñu tëj làmb jëre, il faut que ñu arrêté làmb benn un an
Non, arrêté lamb jooju moo du
Un
6 mois.
baax.
an 6 mois moo bari.
Mais Lamine, bakkan Lamine, léegi yow ki ñu rey léegi ana ay njabootam?
Waa dëgg, non, dañ koy waxtaanee.
Bu
Mais dañoo war a désomané.
Dédommagé.
Buur, li nga wax maanaam lépp dëgg la.
Bu politique bi li ci dee deewut ci làmb.
Waaye gis nga.
Mais loolu noonu yëpp dëgg la, gis nga.
Yaa may dégg, nawetaan li ci dee deewut ci làmb te day continuer di am.
Maanaam gis nga li xew nii sax, kenn warul wax sax ay politique, ñëpp gis nañ ne politique bi crime yi si am.
Waaw, voilà.
Mais da ngay xool.